Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te defal na ci ngën ji tawfeex ci daraja Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, bala ñoo tàmbali fi ñu tolloon tey ci téere bi, nu bokk ñaan Yàlla mu defal kilifa yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko, Yàlla defal leen ngën ji dolli leer te jéggal leen te yërëm leen, daraja Sëñ Tuubaa. Tàmbale ko ci sëñ Bass Astou Lo mi nga xam ne moo fi jóge ci dëkk bi, di doomi sëñ Modaw Balla. Yàlla dogal mu noppalu, mu doonoon jëmm joo xam ne jëmm ju baax te amoon yitte lool, te bëggoon lool ak mbokk, te fonk mbokk lool, te tabe woon itam lool sax. Loolu bokk na jikko yi nga xam ne ñu bari seereel nañ ko ko, mooy ku amoon yitte la, ku amoon yitte la ci doomu aadama yi, ku fonkoon mbokk la itam. Ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom ci yeneen wàll yi yëpp danañ la toppatoo bu baax a baax. Ku tabe woon la itam, mën a dimbale itam lool. Kon ñu ngi ñaan Yàlla taas na ci barkeem te dolli ko leer, dolli ko njëggal, te dolli ko yërmande. Waaye buñ seetlu, daa mel ne kilifa yi fi jóge bari nañ fan yi, bari na kilifa yu bari yu fi jóge. Sidy Lamine Niasse, xam ngeen fan yi moom it la fi jóge. Moom it ku ubbiku la woon, ku daa dox ci diine la itam, ku bari lum daa kaasal diine ak di défendre diine ak di wax ci diine la bokk, bokk ci ñaseen yi, doonoon fa kilifa itam. Ñu ngi ñaan moom it Yàlla dolli ko leer te dolli ko jéggal, dolli ko yërmande. Am na ci ginnaaw itam suñu koo xam ne sax man mbokk la ci man, mooy ki ñuy wax Maam Bu Kunta, Maam Bu Kunta bu Njaasaan. Moom it fan yii la fi jóge, moo doon xalifa xaadir yi ci Sénégal. Moom it Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Maam Bu Kunta, man seeti naa ko rek, yaakaar naa toll ci 2 at dem naa fa, doon suñu mbokk, di ku baax itam te am yitte lool itam. Moo jiite woon xaadir yëpp ci Sénégal. Maa ngi fàttaliku boobu moo fa mujjee jóge sax, maa ngi jaar sëñ Maodo Touré. Sëñ Maodo moom it noppalu na, boobu fa laa jaar, yaakaar naa weer lañ ca teg sëñ Maodo moom noppalu. Loolu it kon liñ ci dégg rek mooy kilifa yi moom ak ñu baax ñëpp ñi ngi dem. Adduna moom kenn des fi daal, loolu lay tegtale, kenn des fi. Ginnaaw kilifa yu baax yooyu nga xam ne kenn werantewul seenu mbaax, ñooy dem, asamaan nun ñi nga xam ne tey xëy na ñooy jàpp sax ne tàmbaleeguñ. Kon bind bi nga xam ne moom lañ ci war a jëlee rek mooy kilifa yooyu, kenn ku ne li ñu xam ci moom ci lu baax, ñu jéem caa roy suñ kem kattan, te xam ne itam la leen dab faaw mu dab nu. Dëgg lañ, ñu ci bari ci ñi ma tudd ay mag lañ ñoo xam ne am nañ ay 60 jëm kaw, waaye dee moom aajowul ci mag. Te da nga gis koo xam ne xale bu ndaw la doon, liir buy doog a juddu faatu. Da nga gis koo xam ni day toll ci jàng rek, ci daara ji lay faatoo sax. Waaw, waxtu ne dee mën naa ñëw. Doomu aadama day dund ci kumpa, di dund ci kumpa. Fi ne nun noo ngi toog ni, waaye suba ci waxtu wi mënu dogu ci ne dana la fekk fi ne xamul luy xew. Dinay wax lu bare bare ne sëñ Moas Mbakke bi mu fi jógee, day am loo xam ne fii ak dundoo ko doo ko mën a yëg dëgg-dëgg. Sëñ Moas bi mu fi jógee ci daa yëg bu wér ne nun ndekete ci kumpa lañuy dund bu wér wér. Maanaam mbir yooyu yëpp da nga ko xam ni, waaye boo ci jaaree dëgg-dëgg ci nga xam. Fekk sëñ Moas waxtu bi mu faatu Ca ëllëg sa rek danoo bokk toog jotaay, mu ne ma suba damay dem Touba. Bu mu demee Touba itam fa la jullee timis. Timis boobee ci suba sa fekk nañu denc ko noonu ba noppi. Nga xam ne bi ñu julli timis ku ko ne woon yow suba ci suuf si la lay fekk fi ne mu weddi ko. Waaw, doomu aadama yëpp nag noonu la ñu dunde fi ne tey noo ngi ci àdduna bi nii di lijjanti ak di waajal, di préparer, di xalaat ay mbir yoo xam ni ñu ngi ko jëmale 10 at ak nangam, waaye munoo dogg ci ne suba ci waxtu yi dana la fekk fi ne. Waaw, képp koo xam ne dundam noonu la mel nag, li tane ci moom mooy yaakaar naa waxtu na nga jekk rek ci dem. Loolu moom ñu bari duñ ko mën a nangu, waaye waxtu na nga jekk ci xam ne yow moom bu dee ñëwee itam dee nga jekk nga. Loolu gis naa mooy li ci tane moom, maanaam jekkal ci ni ngay jekke nag mooy fexeel ba bul am lenn loo xam ni war nga ko lijjanti te lijjanti woo ko. Xam nga yonent bi daana wax ne nit ki bu mu tëdd 3 fan yoo xam ne deful ab wasiya, dénkaaneem. Dénkaane boobu fi ne sunna la, kenn ku ne war nga bind sa wasiya. Bu fekkee da nga amel nit bor ak buñ la ameelee ak yi nga xam ne tey war nga ko fee bàyyi, masalan boo fi jógoon ñu war ko doon ci yow, lañ ca war a lijjanteeg nañ ko war a lijjante, yooyu yëpp da nga ko war a def wasiya. Kilifa yi yëpp dañuy def, nga gis Sëñ Abdu Xudoos, Sëñ Abdu Xudoos mi fi ne def na wasiya bu gudd boo xam ne mi ngi fi. Kon loolu mooy ñaareel ba itam dem ak kilifa yooyu liñ ciy jànge mooy dee, maanaam bis boobu ñun ñëpp lay dab, te kenn mënta dogu ci boo demee di nga mucc. Maanaam mënoo am dogug ne yow boo demee di nga mucc. Fi ne yaakaar rek lan def, ñun ñëpp yaakaar lan def. Am na yaakaar ci ne moom bu ñu demee danañ gis sëñ Bamba mu dugal nu àjjana, loolu ñun ñëpp ko yaakaar, waaye mënoo ci am yaqin joo xam ni xanaa nga gisee ak sëñ bi mu ne la yow moom mucc nga, te loolu xam nga ñu ko def bëriwut. Moo tax nag gën a góorgóorlu, maanaam dem kilifa yi loolu lañ ci war a jànge, mooy gën a góorgóorlu. Sëñ Bay Jaxate wax na bayit yu am solo, dafa wax ne damaa dem fi ay sëg, ay sëg mooy ay armeel, ay armeel. Damaa dem fi ay sëg, ma gis képp nit ne cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam. Maanaam ma demee ci armeel yi damaa gis ñëpp kenn ku ne yaa ngi ne xiim ci sa bàmmeel, te la nga fa jëfoon rek moom nga fay dunde. Xam nga Sëñ Tuubaa nett li na ci Silkul Jawaahir ne dafa am waa ji ñuy wax Ibnu Qulaabata, nett naa ko ay yoon. Ibnu Qulaabata moomu nee na sëñ bi dafa wax ne dafa gént Yàlla wan ko armeel yi, ñëpp toog, kenn ku ne toog ci sa bàmmeel nii, ñi yor ay palaati leer nga xam ne moom mooy li ñuy dunde. Mu gis ci ne koo xam ne moom yorul dara ci leer, maanaam lëndëm këris ci la ne, nga xam ne yorul dara, lekku dal. Xam nga yomal xiyaam ak yooyu lañ fay dunde dundug ruux la, mooy alxuraan yi ñuy jàng fii ak tuyaaba yeeg sarax yi ñuy def, yooyu moo leen fay dundul fi ne. Waa ji xamal ko ne ko man dey sama doom sax ku baax la, ku farlu la, waaye nag dama fàtte ñii nga gis ñu yor seen palaat yi, ñoom seen waa kër dañ leen di ñaanal. Ibnu Qulaabata nee na bi mu yeewoo mu wër dëkk bi ba gis doomi waa ji, mu xamul ko ne ko yow ko bi gént naa sa baay te nii laa ko génte. Waa ji am lu ko metti lool, tàmbali nag di farlu di ko defal ay ñaan, di ko defal ay ñaan, di ko jàngali kaamil, defi sarax. Nee na ba am jëmmi jamono Ibnu Qulaabata nee na mu tëddaat, sëñ bee ko nett li ci Silkul Jawaahir. Nee na ba mu tëddaatee mu gisaat armeel yi na mu ko gisee woon rek, gis waa ji yor ci palaati leer loo xam ni, yor ci leer loo xam ni mu ëppale gaa yépp. Waa ji xamal ko ne ko yow de maa ngi lay sant, ndax bu du woon ak yow sama doom ji damay fàtte rek continuer, te wax gi nga wax ak moom moo tax mu fàttaliku ma. Sëñ Tuubaa wax na ci Silkul Jawaahir wax ne Seydina Abdullah ibnu Abbas daana wax ne ñi faatu bisu iid bu ne dañuy dellusiwaat seen kër, ak bisu Ashura, ak bisu nisfu min, maanaam guddik 15 fan ci weeru Saabaan, mooy bisu guddik màggal daru. Neen dañuy ñëwaat seen kër di wax naan irhamuna fi hada al yawmi al mubaraki bi sadaqa walaw bi luqma, di wax naan na ngeen ñu sarxel. Dañuy wax ak waa kër gi ne na ngeen ñu sarxel, dégg nga, fay naa muxtaajuuna ilayha, nun kat sarax yooyu aajo woon nañ ko. Xam nga waa kër yi bisu iid, surtout suñu kër yi moom iid moom Yooyu duñ ko tal sax sarax ci xotti la ñuy nekk, dégg nga. Bu dee ci dëkk yi sax bi tane dinañ def ay dayra jàng, waaye ay Ndakaar yooyu moom ay fecce ki way lañ koy màggale moom. Léegi bu ko dee nee na ñi deewoon dañuy dem seen kër di wax loolu, di saraxel leen ñu, bu ngeen mënta saraxe itam na ngeen julli ñaar rakkaay yéene nu ko. Fa in lam tu'tuuna fadkuruna bi rakaatayni fi hadihi leyla al mubaraka hal min ahadin minkum yadkuru gurbatana. Loolu la ñuy wax, ndax kenn ci yéen xam ne nun ci tumuranke lan ne, xaa yéegu leen tumuranke gin ne. Yaa man sakana daarana, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk suñu kër yi, xaa yéegu leen tumuranke gin ne. Yéen ñi jël soxna yi ñu fi bàyyi woon, xam nga soxna moom boo ko bàyyee bu suba yàlla gaa yi takkaat ko. Mais ñoom ñëpp dañuy waxal ak ñoom, yaa man nakaxa nisaana, yaa man aqaama waasia qusurina, ñoo ñëpp lañuy jooru di wax ak ñoom ne yéen xanaa yéegu leen leen ne yéen ñi takk suñu soxna yi, yéen ñi dëkk kër yi suñu kër yi, xam nga kër yi mën nañ ko daal di miraas moom, keneen kii ko bu njaboot gi mënta jënd ñeneen jënd ko. Mi ngoog ñoo ñëpp nag dañuy wax ak ñoom di leen wax naan xanaa amu ci kenn ci yéen koo xam danañu fàttaliku xam ne noo ngi ci tumuranke, mu saraxel nu mbaanu mu julli sax doonte ñaar rakkaay yéene nu ko, wala mu jàng benn lixlaas yéene nu ko. Waaye loolu xam nga ñoom ñi boo xasee faatu li ngay wax ñii fi ne duñ ko dégg, loolu mooy jafe-jafe fi ne arwaax yi ñi faatu léeg-léeg mën nañ lay jege. Fi ne nit ki mën na laa tooñ bu faatoo, saa yu delsee ci àdduna mën nay ñëw di la jege masalan ngir bëgg nga jégal ko, waaye yow doo ko gis. Fi ne bu bëggee téye sa loxo, loxo bi day bëtt yaram yi, maanaam ruux ak monde bi bokkuñu, monde matériel bi day jéem wax ak yow waaye doo ko dégg, ndax yow moom lu bokkul ci monde àdduna bi mënoo koo xam. Moo tax ginnaaw foofu la ni mujj noonu ñëpp nag, kenn ku ne war naa lijjanti boobu. Lii sëñ Bay Jaxate wax nee na damaa dem fi ay sëg, ma gis képp nit ne cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam, ma xam nag ne koo xam ne lii dig mu jëm bu yewwoo dafay teel a jëm ci mbiram. Waaw, jugal jëm ci say mbir te bul toppandoo ña booleeg tayeel ak ngëmeen ak ngëlëm. Maa jugal jëm ci say mbir te bul toppandoo ña booleeg tayeel ak ngëmeen ak ngëlëm. Lu nit fab di yóbbaale bàmmee la koy fajal lor, lu dul loola fajtil loram. Lu am solo la. Wax ni sax ne moom wax na ci yu bare bare, sëñ Mbay moom bokk na ci nga xam ne li mu gën a bari lu mu wax mbir yi dee ak mbir yi kii. Wax na ne ku dul ko bind aras xam naa ne fajti ma lëf, maanaam mënuma fajal dara foofa. Ku man di ànd ak man it day mujj teg ma fële. Maanaam nit ñi mën nañu ànd ak yow di wax ak yow fonk la lool, waaye bis boo faatoo jeex na, yow moom beneen xarit la ñu wut ak ñeneen nit, waaye yow sa mbir moom dootuñu ko waxati. Sëñ Mbay teg ci ne samay moroom a ngi nii tey jii di jekki fi man te ruugi buy rot ñu jóg jébbal ma yàlla mile. Loolu moo amul sikk moom, bis booy faatoo moom ñu di jébbal la yàlla moom. Fi ne bu njëkk mag ñi nit bu masaa faatu ci biir kër gi lañ koy fanaanal. Fi ne suñ kër yi dëkk yëpp mag ñi noonu la def, dafa naan ci kër gi ba fajar ñu doog laa yóbbu margu ba tam laa waajal. Léegi nag nit ñi dañoo ragal dee ba fi ne tey kër moom kenn xalaatu faa fanaanal ko faatu. Bu ruugi rotee moom ba dañu am jàmm na nga génn kër gi, margu lañ la yóbbu. Bu dee suñ fi yow margu bi sax léegi tane na, nga xam ne am nañ ci courant boo xam ne dañ leen dugal ci glace yi. Waaye bu njëkk mag ñi dañ daal li ñu daa tuddee doggali, nga xam ne moom dañ lay seere bi lañuy diw, dañ koy diw ba mu nin bat, ñu sakk sa bët yi, sa bët bakkan yeeg dégg nga nopp yeeg bën bën yëpp la ñuy sakk ba pare takk loxo yi, jël ay mool nag teg ko ci biir bi, ndax dañu bañ biir bi ngelaw li wal ko, nga fanaan ci loolu. Nga xam ne boo deewutoon fi ne loolu fi ni mën a laa dogg de moom. Waaw, am na ñu bari ñoo xam dañuy xaw a xam ni rek fi ne duñ dee. Fii am na fi ñoo xam ñu xam ñoo xam ni maanaam dañ leen yóbbu ba ci biir margo ba. Am na sax ku ñu xam fii koo xam ni moom France la ko defee, nga xam ne dugal nañ ko ci biir tiroir yi fii ñu glacé néew yi, waaye daa mujj jugaat. Waaye fii moom loolu moom bu ñu la ko defee moom jee nga yow moom bu deewutoon da ngay doggali ko. Moo tax nag kon yal na yàlla defal tawfeex yi nu mën koo waajal te xam ne ma ngi ñëw.
Adduna daal moom man gis-gis boobu moom laa ci am. Xëy na sax ñu bari nii ci ñi may waxal dañ may yedd ci kii, waaye gis naa àdduna moom ñàkk na solo, ñàkk na solo benn, ñàkk na solo ñaareel bi itam jërta waajal dara daal, te àllaxira moo gën a yàgg, moo gën a yàgg, moo gën a des. Kon kenn ku ne ci noonu war naa fàttaliku loolu te bàyyi ko xel, te xam ne ginnaaw fii la ne mujj, kenn ku ne war naa lijjanti boppam. Ni ngay lijjanti sa bopp nag mooy fexe ba tegu ci yoon woo xam ni boo dajeeg sa borom, dégg nga, doo am lu la naqari. La ci jiitu mooy gëm Yàlla bu wér, tey jéem sa kem kàttan ci yi ñuy def, te moytu tooñ nag, moytu tooñ, moytu tooñ. Te nit ñi itam nga bañ leen a jënd Yàlla, ndax nit ñi ñoom seen man-man yépp fii moom daanaka fii la yem, te daanaka duñ la jariñ dara ëllëg it, ndax boo faatoo dañu daal di fàtte. Sëñ Tuubaa nett na nett li bu gudd ci Sirkul Jawaahir, boo xam ni dafa mel daa gudd, waaye dajaa nett li bu ruu gi génnee ba keroog ñu lay jébal sa borom, waxtu wu ne li nga xam ne moom la ñuy wàqante ak yow, yooyu yëpp nett na ko ci. Wax na ne nit ki bu fekkee ne ruwam génn rek, bu faatoo rek, dañ koy woo ñetti yoon ne ko: yow doomu aadama ji, yaa bàyyi àdduna wala àdduna la bàyyi? Xam nga loolu am na ñoo xam ni moom àdduna leen bàyyi moom, nga xam ne moom jeexaluñ fi, doyuluñ fi. Bu wax nag da ngay am kersa nag moom. Neen loolu lañ ko ñëkk a wax: yaa bàyyi àdduna wala àdduna la bàyyi? Yow yaa rey àdduna wala moo la rey? Yow doomu aadama ji, àdduna yaa ko dajale wala moo la dajale? Dégg nga, sëñ Cheikh Mouhamad Lamine Gueye mu baax ma, dégg naa danaa wax ne àdduna lu mu ma defal rek dama ko tane, waaye man sedduma ko sama bopp dara. Mooy loolu, am na ñoo xam ne àdduna bàyyiwuñ ko xel sax ci seen bopp, waaw, sedduñu ko dara. Léegi nag nit ki buy faatu, sëñ bi wax na ne faw yooyu dañ ko koy laaj, dañ ko koy wax, da koy dégg rek, kàddu gi lay dégg ñu di ko wax. Nee na suñ demee ba di ko sang, danañ ko waxaat ak moom ñetti wax, ñetti yoon yoo xam ne danañ ko woo wax ko ne ko: yow doomu aadama ji, sa yaram wi nga xam ne moom nga daa moo amoon kàttan lool, am doole, léegi ay na ana doole jooju? Ay na badanukal qawi fama adafaka al yawm? Tey de moom sa kàttan bëreetut. Xam nga fii moom nit ñi léegi sport lañ gën a fonk sax, sport ba toll lu kenn xamut. Léegi ñun la sa waay ana doole ja? Wa ayna lisaanukal fasih? Maanaam làmmiñ wi nga yoroon nga xam ne fu ne yaa fa dàq wa, boo waxee ñëpp ne waaw, boo layee ñëpp jàpp ne yow li nga wax dëgg la. Léegi ana làmmiñ woowu? Tey de mënoo wax benn baat. Ayo, ana sa gaa yi, nit ñi nga xam ne ñoo la soppoon ak ñi nga daa jëflanteel ak sa xarit yi nga doon wax ak ñoo ñëpp, tey ñëpp a ngi la fi bàyyi nga ne cundu. Sëñ bi mooy wax de, sëñ bi nee na bu nee ba ca ba teg ko ci ba di ko sàng, Sëñ Tuubaa nee na bu nee ba di ko sàng, dañ koy waxaat ñetti wax la ñuy wax ak moom. Dañ koy wax ne ko: yabna aadam, tadhabu ila safarin baidin bi gayri zaadin. Yaa ngi jëm ci tukki buy gudd nag, bu yàgg, wax tukki boo xam ne du am dellu si, doo dellu si. Xam nga tukki boobu amul dellu si, te li ci gën a doy waar mooy yóbbaale woo dara, ndax booy dem duñ la duñ xam nga bu dee Firawna yu njëkk yi ngu Misra, Égypte bu yàgg, bu fa buur jógee dañ koy booleeg ay lekk ak ay ginaar ak dañuy wut sax koo xam ni dañ koy sóoraale moom ngir bu yeewoo mu mën ko di ko liggéeyal foofa. Dañuy wut kenn ci ñi ko daa liggéeyal, jaam ñi, sóoraale ko moom ak lekk yeeg ay ginaar ak xam nga loolu ñoom ñàkk nit ñoom dañoo xamul. Xam nga waa ji boo ko sóolee moom day faatu ni moom. Doomu aadama mënta yóbbaale fee dara moom, xanaa jëf ji nga jëfoon ak tuyaaba ji nga xam ne moom lañ la bindaloon. Donc sëñ bi neen loolu lañ koy wax bu ñu lay sàng, noonu lañ lay wax, dañuy wax ne wa taxruju min manzilika wala tarji'u ilayhi abadan. Yaa ngi génn sa kër tey te doo fi dellusiwaat mukk. Jeena boobu génn moom fi ne moom, bu dee yaa ngi ci àdduna moom, foo mën a dem mën ngaa dellusiwaat, foo mën a tukki rek yaa ngi yaakaar a dellusi, waaye tey moom jeena. Wa tatruku firaasan fa tashiru ila bayti ahwaal. Yaa ngi bàyyi sa lal bi, Nara dëkk nag ci suuf si nag ñu dugal la ci. Aywa, ne sëñ bi nee na buñ demee ba di ko ba yanu ko ngir jullee ko, ba tey ñu waxaat ak moom ñetti wax, ne ko: yabna aadama, tuuba laka in kunta taiban. Yow doomu aadama de, su fekkee tuuboon nga njëkk ngay dee, di nga am xéwal tey. Loolu mooy li am solo, mooy Yàlla jéggal la. Fi ne kenn mënta mucc ci bàkkaar moom, maanaam bàkkaar kenn du ci mucc. Gis nga sëñ bi wax na ca, yaakaar naa mu laynu sudur wala mu nawiru sudur, maanaam tuubu yéefar yeeg ak aarifuuna billahi yeeg xeet tuub yooyu mu wax, juróom-ñaari xeet yooyu, ay xeet lañu bare bare. Kenn ku ne sa tuub bokkut ak morom, kenn ku ne am nga looy jéggulu. Fi ne gis nga yomal xiyaam, buñ demee ba taxawaay ba metti ba ñëpp daw ci yonente yi, yonente buñ dem da lay wax ne man kat damaa defoon ni bàkkaar. Waaw, buñ demee ci Noox, loolu leen di wax, alayhi salaam. Buñ demee ci Seydina Moussa, loolu leen di wax de: man dama faa rayoon nit, moo tax bay ma ngeen seeti beneen yonent, ndax ñi mu maa dem ci Yàlla moom fi ne di wax benn baat moom, bay ngeen seeti keneen. Ñu dem ci Seydina Ibrahima, man leen yii man kay moom dama am ñett yoo xam dama ko wax te dara wéru ci woon, dama Yàlla jégal ci na mu waxee ci xadis bi. Mi nga kon moo tax sëñ bi wax ne fii boo demee bañ di la yanu nii ngir jullee la, foofu dinañ wax ak yow ñetti wax. Mooy bu fekkee tuuboon nga njëkk ngay dem day, da nga am xewal tey, tuuba laka in kunta taiban, wa waylun laka in kunta asbaxta bi saxatillah. Su fekkee tey bi ngay xëy xëyaale woo lu may merum suñu borom, nga xam ne jéggulu woo fi Yàlla, fi ne yow moom tuskare ñeel na la, ñeel na. Moo tax fi ne suñ tarixa yi dara ëpp ko solo, maanaam jël wirdu tarixa nii dara ëpp ko solo, ndax wirdu tarixa boo ko jëlee, boo xëyee li nga njëkk a def mooy istixfaar yooyu. Maanaam wirdu tarixa turuq yëpp dafa am ay istixfaar. Bu dee suñ tarixa bi, wirdu murit, nga xam ne murit yi moom daanaka boolatuñ ko seen mbir, waaye ci la bokk, wirdul maaxuus am na juróom fa boo xëyee di nga def 70 yoon astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxay alqayum. Nga xam ne boobu yonte bi ne ñett rek boo ko waxee, li nga mas a def lépp ñu jégal la ko. Alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Bu ngoonee di nga ko wax. Léegi nag boo xëyee def ko nag bëccëg boo faatoo, xam nga yow man nga am, da nga am xewal. Boo gisee tarixa yi loolu lañu daan njëkkee. Boo duggee ci tarixa, li njëkkee mooy fexe ba nga taxaw ak istixfaar ak tudd Yàlla, xëy la ak salaatu al nabi. Boo ko fonkee di ko def suba ngoon, loolu boo xëy suba def ko, bu ngoonee boo faatoo, comme lii ñu wax nii, mën ngaa deyaale Yàlla jégal. Te Yàlla moom wax na ci xadisu qudsi yu bare bare ne wax ne moom saa yow ma jéggaloo ma jéggal la. Law balagat dunubuka anaana sama summa jitani summa staghfarta li walam tusrik bi shay'an ghafartu laka wala ubali. Loolu la suñu war a wax, mooy yow say bàkkaar bu toroon ne suuf si ñu tegale ko ba ca asamaan sa, soo ñëwee ne ma jéggal ma te boolewoo ma ak dara rek, ma jéggal la. Waaw, bu ko defee sëñ bi kon wax ne loolu waa ji bu ñëwee ba yanu ko ci la ñuy waxanteeg moom loolu. Bu ko defee bu ñëwee ba teg ko di ko waaj jullee nag, sëñ bi nee na moom it dañ wax foofu ak moom ñetti wax. Dañ ne ko yow doomu aadama de, lépp loo mës a jëf tey ji di nga ko gis, maanaam danañ ko wan mboolem lu mës a def, lu mës a jëf ba mu juddoo ba boobu. Waaw, bu fekkee daan ne ko nag, ah, li nga daa jëf de, bu fekkoon lu baax la moom macha Allah, waaye bu fekkee aw safaan la, ah, lépp ngay gisaat. Loo mës a jëf rek dañ la ko wan foofu. Buñ jullee ba noppi ba dem ba ca armeel yi, nee na ba teg la ci kuus bi di, xam nga gars yi dañ ñëw ba ci kuus bi ñu teg la fi nii di waajal di lijjanti pax mi. Su ko defee foofu nee na sëñ bi nee na dañ ko waat ñetti woo. Dañ ko wax ne ko: yow yabna aadama, maa tazawadta min al umri li hada al xaraab. Dañ ne ko: waaw, pax mi loo ko waajaloon, lan nga fi waajaloon bi nga daata ñëw? Loolu dañ ko wax ñetti yoon lañ ko koy wax. Waaw, ñàkk gi nga jëm loo ko waajaloon, ndax doo fa yóbbaale alal. Sëñ bi teg ca ne bu fekkee ne dugal nañ ko, maanaam teg nañ ko ci, maanaam xam nga kaw jal bi, jalu suuf bi lañ la teg, buñ la wàccee ci biir pax mi nag di waaj a denc foofu, neen dañ wax ak moom ñetti wax. Neen suuf si ci bopp mooy wax ak moom, moo naan ko: yow doomu aadama ji, bi nga nekkee sama kaw de, Yaa ngi daa reetaan aka dox rek ak a wax, tey ji nag moom yaa ngi sama biir moom, te ba muy tut moom ay jooy yu métti dina la fi dikkal moom, ba muy tut da nga fi am jafe-jafe bu rëy. Nekkoon nga sama kaw di wax ak a coow rek, waaye tey insha allahu taala fii ma mënoo wax moom amatul ay wax. Waaw, nee nag buñ la suuree ba noppi nag ba dëdd nag, suñ borom mooy waxante yow, moo laan la yow doomu aadama bi, ah yaa ngi noonu yow kese, gaa yëpp bàyyi nañ la fi tey ci lëndëm googu yi. Léegi yow gaa nit ñi ñoo taxoon nga may moy, waaw nit ñi ñoo taxoon nga may moy. Am na ñoo xam ne mooy Yàlla yi ñuy def nit ñi tax, bëgg ànd ak nit ñi ak bëgg nit ñi tagg leen ak bëgg nit ñi gis leen, yooyu moo tax moo waral seen mooy Yàlla yëpp. Suñu borom ne ko mi ngo gaa yi nga doon yi nga xam ne ñoo taxoon nga may mooy tey ñu ngi noonu dem na ñoom ñëpp bàyyi la fi, waaye nag man dinaa la yërëm tey insha allahu taala. Waaw, ndax man nit maa ko gën a yërëm ci doomam, maanaam nit ki ndey ni muy yërëme bàyyi doomam nu ko raw laa la yërëme tey. Waaw, Yàlla moo gën a yërëm nit ndeyam. Loolu net li bu gudd la, waaye yooyu yu am solo la yu mat di fàttaliku la itam. Silkul Jawaahir daanaka ma seetlu naa murid duñu wax sax ba tudd ko. Silkul Jawaahir mas ngeen a gis kenn ku ko waxtaan fii ci wér, te sëñ bi yooyu dafa dajale yoo xam ne wax na ci wàllu àdduna waaye wax na ci àllaaxira lu bare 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 bare. Waaw, kon li am solo mooy fexe ba demi sëriñ si daal ak kilifa yi, loolu rek lañ ci war a mën a jànge, mooy fàttalikuwaat ne ëllëg danañ maanaam noonu da toujours da nga jàpp sa bopp gone, waaye nag fii moom du fu ñu sax, fii du kër, dégg nga. Boo gisee nit Yàlla yépp itam noonu lañ ko jàppe woon. Maa gis Sëñ Abdu Xudoos doonoon jëmm ju baax, ndax xëy na moom laa gën a xam ci sëriñ si, moo tax lu bari moom lay tudd. Wala maanaam li ma jaxasoo moom ak li ma xam ci moom xëy na dama mënuma, xëy na Yàlla jaxasoo ma googu jaxasoo lu bare bari, moo tax ma koy tudd lu bare bari. Dama gis ci mujjam sëñ Modou Gueye moom parcelle, dama nettali ne bi mu fi mujjee sëñ bi da ko yebal ne ko demal bayti nga siyaar. Nee na ba mu fa demee siyaar ba ñëw, mu ne ko foofee de boo ma fa déggee bayti, boo ma fa déggee nag ma ñaanal magfiratan wa rahmatan, nag ma ñaanal njëggal ak yërmande Yàlla. Te moom dundam gépp ci lu baax la ko kii, nga xam ne gisee naa sëñ bi, gisee naa sëñ Tuubaa, dégg nga, mës ta def lu maanaam lu dul noonu. Maanaam nit Yàlla yi faw luñ mën a def ci lu baax it duñ ko gis. Nett naa ba tey borom Daaru Muxti itam bi mu fiy jóge bayit yooyu mu def di wax ayaa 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 rahmaanu yaa allah ayaa man jalla nafsaahu fa kun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu. Ca mujj gi mu wax ne fa kathiran yastaki xuuban ilayka asmaa shikayaahu, mooy bàkkaar yi, sama bàkkaar yi yàgg naa la ko jàmbat, maa ngi ñaan nag nga dégg ma tey te jégal ma ko. Boo tey diwaan bi nga xam ne moom la si Abdourahman mi def ko ci boo demee day gis wax jooju nga fekk am na xasida goo xam ni si Abdourahman ci yaakaar naa ci tawat la ko def, mooy gi tàmbalee qaruba raxiilu walam azal ataraddadu bayna al maasi wal hawa yatajaddadu, mooy maanaam léegi ma dem raxiil muy dem yowmal xiyaam lee mu jot, te waxtu ne nag maa maanaam ba yéegum bàkkaar ba tey, waxtu ne maa ngi sax di nekk ci bàkkaar rek ak lu bon ak loo xam ne lu naqar Yàlla ak mooy Yàlla. Nga xam ne ñoom dañuy def ci lu baax fi ne duñ ko gis. Cheikh Abdourahmane ñun xamuñu ci moom lenn lu dikk loo xam lu nurug mooy Yàlla, waaye moom gisul dara ci li muy jëf. Loolu nag moo di murid itam, mooy loo mën a jëf ci lu baax it bul ko geesu, bul ko yëg, bul jàpp ne def nga dara. Fi ne tey nit Yàlla yàgg nañu wax ne nit ki doog a sóobu yoonu Yàlla, fi mu ne bu jullee julli juróomi rek da yaakaar ne moom xadd na kaaba gi. Su ca boolee nag balaa fajar mu jóg def foofu ay jaamu Yàlla, moom da jàpp ne fi ne moo gën ci. Waaye nag loolu boo ci saxee bu yàggee da ngay gën di gis sa sikki bopp. Loolu jaamu Yàlla yu bari jëriñ, day mujj ngay gis ne yow jaamu Yàlla yi ngay def fi ne benn dalaa war moom, maanaam waru ci séentu dara, danga ko war def ngir ne dañ la ko sant, yow ab jaam nga, Yàlla di buur bi dénk la, sant la ne jaamu la, nga war koo def, waroo ci séentu genn fay sax. Ba loolu jàll itam bi nga ko defee ba noppi sikk yi ci ne, ndax li nga ci xalaat àdduna Maanaam njàng mi ni nga koy gaawale, xam nga boo ko subhaana rabbil azim, am na ñoo xam ne moom buñ koy wax fii, yow boo ci bala nga ci wax benn ñu wax ci ñett yëpp, ndax gaaw yàgg gi ñu ko yàgg a def moo tax. Surtout noonu sax fii moom wolof yi moom ni ñu taree, gis nga Faatiha ak yooyu moom similaay saala ñu tari Faatiha bi moom am góor goo xam ne daa wax ne tari Faatiha ak lekkub laax ñaar yooyu moom jërul yàggal, daa ne moom tari bu gaaw lañ dañ koy njëkkant. Moo tax yow boo loo gën a yàgg nag ci jaamu Yàlla, da nga yëg mujj yëg sikk yooyu noonu, da ngay xam ne yi jaamu Yàlla yi nga jot a def ni bu ko Yàlla lijjantee dana la duma, ndax jaamu Yàlla yi ci moom daa bari ay sikk. Waaw, loolu moo tax loo ci gën a yàgg, loo gën a jege suñu borom, da ngay gën a gis sa sikki bopp ak sikki li ngay def, nga xam doo ci sukkandiku mukk, doo ci sukkandiku mukk ci yi ngay def nii. Loolu am solo la. Yal na Yàlla defal tawfeex. Rawatina itam nun Yàlla nattu nu nekk ci mujj jamono, nga xam ne moom mooy jamono ji gën a lëndëm, waaw, jamono ji nga xam ne moo gën a yàqu ci jamono yi, daa mën a ci la newoon, ndax mooy Yàlla daa yomb, mooy Yàlla daa yomb. Fi ne li yéemu mooy ñàkk mooy Yàlla. Nit koo xam ne du mooy Yàlla ci bis bi, kooku mooy ki yéeme. Waaw, waaye fi ne mooy Yàlla moom dafa yomb yomb, waxtu ne mën ngaa mooy Yàlla. Waaw, yàlla na Yàlla musal ci loolu. Yonent bi nag digle woon na xadis boo xam ni xadis bi imaam Ahmad nettali ak Tirmisi ak ñeneen ak ñeneen, waxoon ne ku ñuy wax Uqbatu bnu Amir dafa mos a laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mën na jaatu lu ñu def ba mucc. Ne yonent bi ne ko amsik alayka lisaanak wal yasaaka baytuk wabki ala xatiatik. Mooy sa làmmiñ wi téye ko, bul def waxtu ne ngay wax. Waxoon naa fi keroog xadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, te mooy xadis bi Muaz ibnu Jabal Ali radiyallahu anhu laaj yonent bi ne ko ndax suñ làmmiñ yi Yàlla dana topp ci li ñuy wax. Mu ne ko xanaa xamoo ne ñuy dugg sawara ñëpp seen ngóobiti làmmiñ yi leen ko dugal. Moo tax yonent bi loolu la jëkk a digle, mooy na nga téye saw làmmiñ, dégg nga. Ndax yow man xiyaam yonent bi daa wax ne ñi dugg sawara leen fa ëpp leen dugal ñaar la, mooy làmmiñ seen làmmiñ ak seen pëy, mooy seen kanam, bu dee góor wala jigéen mooy njaaloo, seen njaaloo yi dema noonu, ndax njaaloo daa yomb. Yonent bi ne kon li jëkk mooy fexeel ba téye saw làmmiñ. Ñaareel bi mooy walee sax ka baytug, mooy na nga toog sa kër, moytu jaxasoo bu metti bi, dugg beeg génn bi yooyu. Fi ne Sëñ Tuubaa dara wax ne leeru xol, maanaam jataay yeeg wax joo xam ne jëmut ci Yàlla, ni muy mel ci leeru xol, ni muy mel ne ngelaw, ni muy def ak sawara, ni mu koy fayee. Xam nga tey boo taalee taal sax boo bëggee mu fay da nga koy ëff wala da nga koy kii mu fay. Maanaam ngelaw ni muy fayee sawara woo xam ne wu tuuti la, noonu la jataay yi nga xam ne luñ fa wax lu jëm ci Yàlla, jataay yi àdduna yi, majaalis saqaawa, noonu lay def ci leeru xol, da koy fay. Te loolu kenn ku ne mën nga ko yëg, mën ngaa nekk ci bërëb di jàng xasida mbaa ngay jàng Alxuraan, sa xol bëgg, waaye ne suur ngay dem ci jataay yi rek doo yëgati dara, da ngay yëg ne yow yaa ngi zéro moom. Ndax jataay yi moom faw dañ fay jëw, maanaam léegi jaxasoo ak ay nit nekk ci jataay nii te jëwoo rek daa yombut. Waaw, faw nga jëw mbaa nga dugg loo xam ne sa yoon nekku ci. Yonent bi jeexal ko mooy wabki ala xatiatik, mooy say bàkkaar ak say sikk na la doy sëkk, na nga jooy ngir tiit ci yooyu. Waaw, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénkaane woon. Sëñ Tuubaa itam wax na ci Masaalikul Jinaan, wax ne wa ajwadu duxri lada rrahmaani qul qatrataani thumma jurataani qatratu damil ayni fi sawaadi leylin bi sajdatin li ijtihaadi. Waaw, li nga xam ne moom la nit ki denc ngir ëllëg, nee na ñaar ñeent la, ñaari toq ak ñaari góox. Ñaari toq yi ba mu koy wax, la ca jiitu mooy toq ronkoñ. Nit ki léeg-léeg nga jooy say bàkkaar ngir tiit, loolu lu am solo la.
Waaye nun maanaam bu fekkee da nga dëkkee bëgg rek jàpp ne yow mucc nga ba noppi, xanaa gaa yi la ñuy wax, waaye nun kay moom ginnaaw noo ngi ànd ak sëñ bi. Waaw, loolu maanaam Yàlla Yàlla musal ci waru ak yu demee noonu, yooyu moom moo gën a mën a sànq nit. Loolu kon dañ ko doon tàmbalee rek ngir maanaam jànge ko ci kilifa yu bari yi nga xam ne moom laa fi tudd léegi te ñëpp wuji seen borom. Dee nag xéewal la ci koo xam ni ku baax la. Waaw, dee moom xéewal la. Am na xadis boo xam ne wax ne tuxfatul muminil mawtu. Xadis bi Xaakim nettali na ko ak imaamu Tabaraani ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bare bare. Xëy na am na donf ci yenn riwaayaat yi, waaye mën nañ ne xasanun li xayrihi. Xam nga xadis ay maratib mën nañ ko tudde xasanun li xayrihi ndax dafa bari ay riwaayaat. Xadis boobu nga xam ne al mawtu tuxfatul mumini, noonu la ko sëñ bi indee ci Silkul Jawaahir, waaye indi na ci yeneen riwaayaat day wax tuxfatul muminil mawtu. Dégg nga, mooy dee xéewal la ci ki gëm Yàlla, ki gëm Yàlla. Kon léegi ñu doon wax ne mooy sunu classe bi nga xam ne xëy na bari ngay sikk te bari kii, waaye bu fekkee ne sëg taalibe wér na, ndax murit moom day doon jullit di def yi jullit yi def yépp, ba pare doon mu'min, dégg nga, gëm gu wér ci xolam mu am ko, dooga nag dox jëm ci Yàlla, dox jëm ci ñetteelu étape mooy ihsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu. Su ko dee loolu nag soo ci nekkee moom te dëggu moom te Yàlla rek tax, murit mooy ko xam ne Yàlla rek moo ko ñor. Noonu la ko Sëñ Tuubaa daa misaale. Nettali naa ba tey ne Sëñ Tuubaa, Sëñ Basiiru dafa wax ne bi mu nekkee Tuubaa dafa yeble ca Daaru Salaam ca donga yee ne leen koo xam ne addunaa ko fi moo ko fi moom la bëgg, koo xam ne addunaa ko tax di jëf na ma fi bàyyil daara ji te dem, koo xam ne àllaaxiraa ko tax di jëf na ma fi bàyyil daara ji te dem, koo xam ne adduna ak àllaaxira ñaari yee ko tax di jëf na bàyyi daara ji te dem, koo xam ne Yàlla kese nag lay sàkk moom mu toog. Waaw, àllaaxira mooy am na ñoo xam ne ànd gi ñu ànd ak sëñ bëgg a dugg àjjana tax bu nu waroon ne bu nu demee sëñ bi yow dana dugal sa war ak nga bàyyi ko léegi. Te loolu lu bari dañ koy wax sax ci mbooloo, dañ koy wax sax ci mbooloo yi, loolu dara gënu koy sikk. Maanaam murit àjjana tax koy jëf. Adduna itam am na ñoo xam ne dañuy topp sëñ bi ngir seex masalan, maanaam li ñu tuddee ceex, Sëñ Tuubaa ci mujjam wax na ne li ñu tuddee ceex dama ko ñaan sama borom ba may ma ko ngir sama ñooñ am lu ñu jàpp ba mën a jaamu Yàlla, ngeen wëlbati ko di ko foyee. Boo xam loo xam ne ay kilifa la ko doon waxal ne leen, waaye nag bett naa leen, ngeen bett ma waaye dinaa leen bettaat, noonu la ko waxee. Kon yooyu wërta tax maanaam murit dëgg yombul daal, li sëñ Bay Jaxate wax, murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Wax ne murit dëgg day dee te déegul asal, li dee metti metti jotul ak murit, li sëñ Bay Jaxate wax. Nee na gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit, ah yëngu ci mbir yi gaa yëpp topp lu ñaa sëñ bi te fekk yow doonagum murit yow. Gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit. Moo tax murit moom ku ko doon doo am amul sikk ne moom yow moom jafe-jafe doo ko am fii ci àdduna, waxuma la ak alaxira, loolu amul sikk moom. Sëñ Tuubaa, Sëñ Basiru loolu wax na ko, yaakaar naa ci Minanul Baaxil Xadim, wax ne moom ñi ko topp maanaam ma si cee gis koo xam ni des koy dimbali wala ku aajo, maanaam jiw misaal ku ma bëgg koo xam ne nit koo xam ne day am jafe-jafe fii ci àdduna du ko bari, nit ñi noonu foo leen fekk mbégum xol la ñuy àndal, dégg nga, duñu am jafe-jafe yu bari, du leen tiital, waaye nag dawuñu yor alali àdduna ju bari nag. Waaw, borom daal moo tamit wax nañ loolu la wax, daa wax ne ku mu defar ñi muriti ci moom, daa wax ne ku mu defar ba noppi bu dee bu rey nit daganoon da lay rey, ndax du bëgg dara yàqaat wala dara rax ci, ndax du bëgg dara àdduna rax ci. Sëñ Mahmoudan wax nañ ne sëñ Paate Sall wala kenn fi mag ñi mës na ko wax ci kanamam, sëñ Mahmoudan ne ko yéen xaa yëgu leen ne yéen ñëpp faat na leen, ndax yéen koo ci gis daanaka moom àdduna amu ci dara, mag ñi dañ la fees dell ak Yàlla te fi ne àdduna duñ ci am dara, koo ci gis da nga koy yéenab sarax. Waaye ñu daroon xel lañ ne am na ñoo xam ne bi ne daanañ xëy guddi gi duñ yor dépense suba, waaye bu ñu xëyee ba ndékki nag ñu doog a dugg dëkk bi nag ngir lijjanti dépense, te dinañ indi balaa midi dinañ indi luñ taal ñu taal, waaye duñ ci am benn jafe. Koo ci taseel day ànd ak mbégte, maanaam du yëg ne am na jafe-jafe.
Nun tey ñu bari bari ci nun, maanaam weer wi rek, weer weenu jëm, bu fekkee amoo dépense am moom, yow moom sa waxtaan dootu neex. Moo tax wuute yu ñëw la. Waaw. Kon Yàlla Yàlla defal tawfeex yi dund googee, murit gu sell googee nga xam ne mooy dëgg-dëgg murit. Waru daal man gis naa ne ñun ñëpp war nañ koo moytu, te day lu yomb, te nit ku ne war na toog di xalaat ci sa bopp ak sa ëllëg ak li nga ne ak ndax yaa ngi ci yoon wi. Sëñ Tuubaa, téere bi ma gis, téere bi nga xam ne moom la waa Rawdu Rayaan génn tey, muy Min Wasaaya Cheikh Xadim, nga xam ne téere bu am solo la. Boo ko liiree da ngay yëg ne moom daanaka nga xam ne mag ñi ñi àndoon ak moom kenn ku ne defal na la dénkaan boo xam ne dala ko dénk, nga xam ne mag ñëpp kenn ko daanaka am na ci dénkaan yu bari yoo xam ne ñëwu ci, waaye mag ñu baree bari dénkaan yi mu leen dénk mi ngi ci, ak yoo xam ne murid yëpp la koy dénk. Waaye boo ko liiree ba àgg moom li ñu ci jëlee mooy sëñ moom fa mu nekkoon ak fi mu ne moom sori na, sori na lool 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 lool. Waaw. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Tey mel na ne jël loolu li ñu doon wax ni jël na waxtu wi, yaakaar naa mën nañoo taxu foofu rek tàyyee def tey ci téere bi ba bii di ñëw insha allahu taala. Boo amee laaj ñu mottale ko. Yaakaar naa bismillah. Waaw, loolu de sëñ moom, waaw. Wa rahmatullah. Wax nga dëgg, waaw. Waaw, loolu laaj yu am solo la moom. Te mooy bu njëkk mooy bett yi sëñ bi wax. Waaw, bett yooyu moom, loolu moom wér na ne sëñ bee ko wax. Man dégg naa ci ñaari nettali ba ñett yoo xam ne bu ci ne fam jaar wóol naa ne sëñ bee ko wax. Ndax xew-xew bu mag la woon ci njaareem la ko waxoon, ci mujj gi ay xew-xew yu amoon. Mu wax ne ndax sëñ moom lu ma saa xew moom day waxtaan ak mbooloo mi. Mu wax leen ne leen li ngeen li ñu tudde ak ceex. Sëñ Abdu Ñaan nag moom ko nettali ci nii moo koy nettalee nii moom Sëñ Abdu Ñaan laa ko déggee. Sëñ Abdu Ñaan nekkoon na bëkk néegu Sëñ Abdu Xudoos. Waaw, moom am na bëkk néegi borom Daaru Muxti yu bari yu mu daa nettali jële ci ñoom itam, ñoo xam ne daa jaxasoo ak ñoom. Waaye nii ma koy nettali ci moom laa ko déggee, noonu ma koy nettalee noonu. Mooy dafa wax ne li ngeen tudde ak ceex dama ko ñaan sama borom ba Yàlla may ma ko ngir sama ñooñ am lu ñu jàpp ba mën a jaamu Yàlla, ngeen wëlbati ko di ko foye. Noonu la ko waxee. Daane waaye bett ngeen ma, bett naa leen, ngeen bett ma, waaye dinaa leen bettaat. Noonu rek, foofu rek la ci yem. Loolu nag kenn ku ne yaa koy firee sa firim bopp. Loolu leer na ci ne moom ceex gi li ñu tuddee ceex te mooy yow doo liggéey, daanaka doo def liggéey bu am solo, doo ca ne. Ba pare li nga war a am lépp ci dund, maanaam am loo dunde boole ci xewal googu, loolu fi ne yombut, yombut. Day sëñ bi leeral na li tax mu def ko, mooy li tax mu ñaan ko Yàlla mooy ngir sama ñooñ am lu ñu jàpp ba mën a jaamu Yàlla. Sëñ bi daa bëggoon yow nga occupé wu rek ci Yàlla, nga xam ne yow sa yitte jëpp Yàlla lay doon, jaamu Yàlla, doo xalaat yeneen, ndax mbirum àdduna mi lijjanti nañ la ko. Léegi nag bett itam noonu la ko waxee, bett naa leen. Loolu mas na koo déggee, mas na cee déggee ne xëy na ceex gi mu leen jox moom la leen bettee, ndax yaakaaruñ ko woon. Mag ñi njëkkoon a topp sëñ bi wax nañ ne am na ci ñoo xam ne bañ amee kër dañuy wax ne ndekete lii ci la bokk, kër. Jàppoon nañ ne kër, am kër ak ay soxna yooyu bokku ci murit. Gis nañ ci Minanul Baaxil Xadiim maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu jébbaloo ci sëñ bi, sëñ bi da ko wax ne ko mbaar mu lay keral sax da bul ko yaakaar ci àdduna. Loolu la sartoon tey moom buñ ci Minanul Baaxil Xadiim. Nga xam ne kon xëy na sëñ bi lim leen jox ni teraanga ji ñoom bett na leen daal, yaakaaruñ ko woon. Bettaat gi nag mooy am na ci ñoo xam ne teraanga ji, mooy suñu classe gi, xëy am na ci ñoo xam ne mbir mi nag yàgg na moom, ci jamono sëñ ba la mbir yi tàmbali moom. Am na ñoo xam ne teraanga ji moom biñ ci accès moom, surtout suñu classe gi ñi nga xam ne dañoo judd ci biir teraanga jooju, maanaam ay doomi seex la ñu doon, nga xam ne ñoom mën nañoo doon ay seex, ay doomi seex la ñu doon. Ñooñu xam nga moom dañoo taxaw moom, doxatuñ daanaka, ndax xam ne ñu ngi ci xewal gi rek di xewlu. Loolu mooy xanaa li ma yaakaar ne moom lañ bett sëñ. Bettaat gi nag moom dañ xamul nu mu demee moom. Moom Yàlla na ko sëñ moom, Yàlla na ko wëlbati daal muy xewal rek.
Waaye wetaan gi moom Yàlla ko Yàlla def muy tawfeex moom doon ab sabaan moom. Waaw, loolu noonu daal baat yi daal noonu laa ko dégg, loolu rek laa ci dégg. Li mujj nag mooy li nga wax ci Sëñ Abdou Khoudoss nii, mu moom dafa wax sëñ Modou Guèye moo ko nettali, te loolu daanaka wax ñu bare bari ñuy dem Màkka yooyu da leen wax ngeen ñaanal ma yërmande foofu ak njëggal. Léegi sëñ bi nag dafa wax ne lu tax kilifa yu bari buñ leen dee wax Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu leen maanaam duñ ko murid duñ bëgg daal ko nga wax ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yërmande Yàlla de man li ma ci gis mooy ñaanal ko nit moom, loolu moom dara nekku ci ñaan moom. Moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkoon ñaan dana doy kenn du ko ñaanalate. Allahumma salli wa sallim wa barik, loolu ak ñaan la xam nga. Salaatu ak salaam gi ñu ko ñaanal waxtu wu ne nga xam ne moom day farata ci jullit sax moom, ndax Yàlla ko digle sallu alayhi la wax wa sallimu tasliman. Maanaam bu fekkoon ñaan dana doy moom du ba du mu doy ci moom. Yaa ngi dégg. Léegi nag nit ñi dañoo wute li tax man loolu ba ci nun ñi rek man léeg-léeg nga dégg xeet salafi yi nga nañu tudd sëñ mag bi ne rahmatullahi alayhi, xam nga loolu maanaam ni nit ñi dañoo wute. Am na ñoo xam ne raxma boobu lañ aajowoo muy yërmande, waaye am na ñoo xam ne raxma bi am nañ ko ba noppi ridwaan lañ aajowoo. Yaa ngi dégg, maanaam ruux yi dañoo wute. Tey suñu classe yi nga xam ne bari ngay sikk ak yooyu moom ba yow nga ñaan leen Yàlla dugal leen ci yërmande Yàlla. Yaa ngi dégg, xam nga suñu borom bi mu wax muhaajiroon ak ansaar yi dafa wax ne wa man ittabaahum bi ihsaanin, nu mu ko waxee, walladina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum, du noonu la ko waxee, du noonu la ko waxee, walladina tabauhum lil fuqaraa al muhaajirin, ca kan moo ko mën a tari ci yéen, walladina tabauhum bi ihsaan, noonu la ko waxee yaakaar na, radiyallahu anhum. Ay foofu la borom xam yi balloo ne ñi nga xam ne ay saxaaba lañ taseeg yonente bi gis ko, ñooñu dañuy wax radiyallahu anhum. Yaa ngi dégg, waaye yëmut ci fuqara al muhajirin ak ansaar yi, walladina tabauhum bi ihsaan la ca teg, mooy ñi nga xam ne dañoo jaar ca yoonu saxaaba ya teg seen tànk foo ko saxaaba ya tegoon, ñooñu mën nañu wax radiyallahu anhum ci ñoom. Li ma wax leer na ni maanaam rahmatullahi alayhi mën nga koo ñaanal jullit ñëpp, waaye dafa am ñoo xam ne seen dañ ca tàbbi ba noppi ci yërmande jooju, lañ soxla mu xëy na mooy ridwanullahi, wala boog seen ruux loolu la xaw, loolu nga ko xaw a méngaleen. Moo tax ñoo ñuy wax radiyallahu anhum. Saxaaba yi suñ borom ñoom moo nu jàngal ne radiyallahu anhum, suñ borom moo ko wax. Moo tax gis nga saxaaba yi boo tudd rek radiyallahu anhum ngay wax. Sëñ bu mag bi ak sëñ Basiir fu mu ko tuddee radiyallahu anhu lay wax. Waaw, waaye bu dee nag nit Yàlla yooyu itam ridwaan boobu it dugg nañ ca ba jeex ca takk, ndax Yàlla gërëm na leen ci wàll yëpp. Moo tax nga gis ñu bari ci nu tasawuf yi dañuy wax quddisa sirruhu, sirru yaalamu sirra wa axfa. Xam nga ruux ak sirr ak alxafa ak alxafaawul xafa, yooyu sa nit Yàlla dañ koy wax mu tasawuf yi quddisa sirru lañ ci wax. Bu dee yonent bi ñuy wax alayhi salaatu wasalaam, bu dee ahlul bayt itam mën nga wax alayhi salaatu wasalaam, yu dema noonu. Loolu daal moom ay alqaab la yoo xam ne ay ñaan la yoo xam ni moom ku ne mën nga koo wax ci ñoom, tàmbale ko ci rahmatullahi alayhi, radiyallahu anhu, alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaam ak qaddasallahu sirruhu ak yooyu noonu. Waaye nag nit ñi dañoo wuute, am na ñoo xam ne yërmande jooju moom maanaam seen ruux tàbbi na ca ba jeex ca tàkk, ndax ñu ngi ci biir yërmande Yàlla. Ñooñu kon moom la nga leen war a ñaanal mooy lu ko gën a kawe, kon radiyallahu anhu masalan. Am na ñoo xam ne ridwaan boobu ñu ngi ci, kon da ngay wax lu mel ne qaddasallahu sirrahu, loolu it ñu bari dañ ko wax ci nit Yàlla. Am na ñoo xam nag comme la ngay ñaanal yonte bi rek nga leen ñaanal mooy alayhi salaam wala alayhimu salaatu wasalaam. Waaw, noonu daal laa ci dégg-dégg boobu laa ci am. Sëñ Tuubaa gis nga ci kii bi wax na ne bari na ñoo xam ne ñu ngi may bëgg a ñaanal te fekk dañ may ñaan Yàlla. Waaw, loolu wax na ko. Mais am na ñoo xam ne dañ may bëgg a ñaanal te fekk dañ may ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla mooy dañ lay ñaanal maanaam safaan ba, ndax xëy na lañ koy ñaanal fekk na moom Yàlla may ko ko bu yàgg. Moo tax moo wax ne ku ma bëgg a ñaanal day wax ne day wax comme loolu yi nga xam ne sëñ ji moom la tëggaat, mooy day wax ne li ma Yàlla tànnal Yàlla na ma ko jox, maanaam la ko Yàlla tànnal nar ko ko jox, Yàlla na ko jox. Moo tax nga gis nun murid yi wax dëgg Yàlla bu ñu déggee kuy tudd sëñ bi di wax naan rahmatullah alayhi dañuy am naqaru xol bu metti, buñ la mënee duma sax ma ne la duma, ndax dañuy xam ne rahmatu jooju moom Sëñ baa ngi ci biir yërmande Yàlla jooju. Maa léegi waxal baat bu xam ne dana xamoon te loolu daal, waaye loolu nag dara nekku ci moom, wax dëgg Yàlla, ndax ñi nga am na ñoo xam ne xamuñu sëñ bi niñ ko xamee, liñ xam ci moom xamuñu ko ci moom. Waaw, loolu daal laa ci jàpp. Sala wa allahu taala alam. Bismillah sëñ.
Waxoon naa ñoom yonent bi daana julli si boppam.
Daana
Moo xam yonent bi.
Ah.
Moo xam daana julli si boppam.
Daana julli.
Waaw, daana julli si boppam comme julli ci yonent bi.
Julli ci yonte bi. Ah, sa laaj bi am na solo nag, waaye ndax duma ko bàyyi ba beneen yoon. Xam naa yonte bi de moom moo digle ñu julli ci moom, moo digle ñu julli ci moom. Waaye laaj bi dama koy bàyyi ba beneen yoon, dégg nga, bii di ñëw boo ñëwee ma tontu la ci ba soobee Yàlla, wala ma ci wax lu ma xamut. Waaw, moom digle na ko ba tey, moo joxe itam anam gi ñu koy defee nii, ndax bi Yàlla wàccee inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, saxaaba yi ñëw ne ko léegi yow sallimu moom xam nañ nan lañ ko defee, mooy salaam, waaye salaatu moom nan lañ ko defee? Yonent bi wax leen loolu itam, da ngeen wax ne allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala Ali sayidina Muhammad kama sallayta ala sayidina Ibrahim wa ala Ali sayidina Ibrahim. Ay siyax yu bare bare la. Waaw, moom nag am naa yaakaar ci ne daana ko def ci boppam. Waaw, am naa yaakaar ci ne daana ko def ci boppam, ndax ci Alxuraan sax looloon na subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngoog. Waaye nag incha allah dinaa la ko xoolalaat ci téere yi bii di ñëw, incha allah moo ñëwee boo ci amee dara ma wax la ci lu gën a leer incha allahu taala. Yaakaar naa bu fekkee ne kenn mas naa def ñaan, bu fekkee ne amul beneen laaj kon def ñaan. Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim.